Donte ni nekkoo fa, xam naa ne yaa ngi suivre bu baax li nga xamante ni moo di actualité bi gën a fës ci réew mi. Li ci gën a fës nag fan yi, xam nga ni bokk na ci bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di révocation wu Barthélémy Toye Dias. Ginnaaw buñ ko jëlee foofee ca Assemblée nationale, également jëlee nañ ko foofee ca mairie bu Dakar. Actualité boobee yëpp, ban jàngat nga ci am?
Waaw, actualité boobu d'abord, yaakaar naa ni suñu toppee sumay sortie yi nga xamante ni yëpp maa ngi koy def, danañ jàpp ci ne lii lu ma yàgg a wax la. Dafa nekkoon loo xamante ni man tey ñi mu bett, man daanaka bokkuma ci, ndax séntu woon naa ni lii tôt ou tard demande la boo xamante ni dafa nekk lu ñu war a appliquer, waana lu ñu war a jëfe. Looloo tax man tey xañ na bett nañu bëri, mais bëri na ñoo xamante ni wax naa leen fi ñu nar a jëm, parce que am na loo xamante ni du yàgg suuf, xam nga ñi la. Waaw, xaw ma xam nga wolof yooyu wala déet, mais ñi ñuy seetaan am na ñu ko ci xam. Du yàgg suuf, xam nga ñi la nekk ci mairie pendant des années, xam nu mairie di doxe. Beneen bi ci des, comportement nit ki nga xam ko, da ngay xam ni rek au finish fii lay mën a daanu si quoi. Moo tax du lu ma bett man, xanaa ñeneen ñi lay bett ñu ciy def commentaire rek yeneen débat, mais man du lu ma bett.
Mais tout à l'heure sa biir wax yaa ngi naan demande la, demande bu jógee ci ñan?
Waaw, demande su ma ko waxee, mën naa ko sax gën a yaatal ne la demande sociale, parce que boo seetee li tax ma ne la demande sociale, dafa am luy xew depuis presque avant élection présidentielle. Loola nag moo signalé lii xew tey, parce que li xew du lu ñuy liyaar, du lu ñuy wax wiiri wiiri di jaari gauche ak droite, comme ni ñu koy waxee, wiiri wiiri jë. Yàlla dafa dogal doon nag quelque koo xamante ni dañu doon xeex. Liñ doon xeex mooy pour changer réew mi, mu ñëw fekk si ñu, ànd ak ñun ci xeex boobu, ñu ànd ak moom ci xeex boobu. Mais biñ demee ba à la fin, gis nañ ni léegi xeexatul pour changer réew mi, dafay xeex pour régler ay problème am ak régler ay problème ñi nga xamante ni ay problème nañu ak yooyu. Te li ñëpp bokk nag, dañ koy la xale yi di wax, dañ koy toog pàccoo ko, mais du lu ñuy réew dañ koy pencoo, kenn du ko pàccoo. Autant pour moi, te mairie de Dakar dafa nekk loo xamante ni presque réew la, parce que ku ne capitale ne Sénégal. Loolu nag boo taxawee def say mënin, damm loos, toroxlu, wër nit ñi, wër milieu yi, wër ñi nga xamante ni yaakaar nga ni bu ñu ci jàppee Yàlla defal la ci ndam, ba ñu yëkkati ko teg ko sa loxo, ñooñu nga bëgg leen a wëlbatiku, won leen ni procès bi taxoon ngeen teg ma fii, procès boobu faaliwu ma ko, damay doxal li ma neex ak ñama neex. Boobaa lii mooy lii xew rek.
Mais
Moo tax ma junj la loolu léegi sama biir wax.
Imam, sànq sa biir wax da nga wax ni Barthélémy Dias àndoon ngeen xeex ak yu nu mel, mu nekk lu nga xamante ni dëgg la. Bu ñu fàttalikoo ci jamono Yewwi Askan bi, ñoom ñëpp ñoo bokkoon li nga xamante ni moom moo di combat bi. Ci yooyu la jamono également ci lañ daan dégg l'actuel premier ministre Ousmane Sonko donc ko jëlal tout le temps part, ba sax ci ay vidéo ñu gisoon mu teewoon foofee ca mairie ville bu Dakar doon défendre kii di Barthélémy Toye Dias, ba waxoon sax ni Barthélémy Dias fii ak 5 at yi di ñëw moom mooy continuer di nekk maire bu Dakar, et que Macky Sall li mu bëgg ak ay ñoñom muy jëlee ko foofee ca mairie bu Dakar du dëgg du yoon, et que ñoom li daloon Khalifa Sall du ñu seetaan lu ni mel di amaat ci mim réew. Ndax tey jii kàddu yooyu buñ koy dégg, mu mën ko méngalee ak li am tey, ndax mun nañu laajte ndax Ousmane Sonko fay na naar bi xoromam concernant Barthélémy Dias, wala ndax tey jii lu waral waxu démbam yi tey mu waroo ak li nga xamante ni moom moo di li ñu gis?
Waaw Penda, xam nga tey fi mu ne nii, ku ci takk sa soxna sax, dara desul lu dul nga jàkkaarloog sa soxna, nga gis nga ni dem nga ni ba ci sa kanamu soxna am nga faiblesse, ak faiblesse bu mu mënti doon, pour woddu wax ji, Ousmane Sonko nga koy jiiñ. Loolu mooy li xew. Moo tax yenn wax yi comme nii nga waxee li lenn ci opposant yi di ko waxee, mais ku xam la woon démb ak li dox tey, Xam ni président Ousmane Sonko laalewul, jegewul. Te beneen bi ci des, comportement wu Barthélemy ak comportement wu Ousmane Sonko, kuy wax te Yàlla tax, da ngay xam ni comportement Ousmane Sonko dara changé wu ci. Pend bu ñu delloo gannaaw tuuti, Barthélemy saaga na Ousmane Sonko comme ni mu saaga woon magistrat yi bañ tëj ko kaso. Émission boobu mu ngi ko defoon nag, su ma jumul, te ci benn télé boo xamante ni bugguma tudd tur, vidéo yaa ngi daw. Barthélemy xas na Sonko, Barthélemy yàq na Sonko lu mel ne xeme. Mais boobu ba léegi man dama gisul pendant un an wala 2 ans fu Ousmane Sonko di waxee di tudd turu Barthélemy Toye Dias, lu dul bërki demb bi ñuy def campagne ci présidentielle yi. Waa léegi man léegi dama bëgg ñu dellu gannaaw. Kon anan fan la Ousmane Sonko duggee ci mbirum lii ñu wax nii tey, naan wax na démb, te wax jooju mu wax démb tey jëfewu ko? Man loolu laa bëgg a comprendre.
Oui, mais imam, c'est-à-dire bu ñu Xam nga fan la ñu war a mën a taxaw ci foofu?
Ousmane.
C'est-à-dire li ma la fàttali nii, xam nga jamono jile, maanaam Ousmane Sonko, même su fekkee ni sax loxoom laalewul ci ay mbiru Barthélémy Toye Dias, xam nga jamono jile ñoom ñoo yore li nga xamante ni moom moo di réew bi, moom moo fi nekk li nga xamante ni moom moo di le premier ministre. Moom la ñu gis également ci campagne bi ñu amoon jafe-jafe ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Barthélémy Toye Dias. Moom la ñu déggoon tamit mu waxoon ba ni tey jii moom ministre de la justice bu ko santoon ni ko jàppal Déthié, dafa war a jàpp Déthié. Est-ce que dama leen la wax ni la ci fàttali bu ñu fàttalee loolu yëpp tey gi dina yomb ci ñu génneel ci ñu wax ni la, oui.
Penda.
Oui.
Penda, dama bëgg wax boobu mu close. Ousmane Sonko am na plein droit ne bu ma nee ministre de l'intérieur wala ma ni ministre des forces armées wala ma ni ministre de la justice defal, dafa war a def. Penda, Pape Ngagne Ndiaye mooy sa patron, boole la ki ñuy tudde madame Ndiaye. Tey bu la madame Ndiaye ne defal, da ngaa war a def. Bu la Pape Ngagne Ndiaye defal, da ngaa war a def. Nañu seet defal boobam lan la, ndax dëppoo naag charte yi ngeen signé ci biir Sénégal set. Bu dëppoowee, alhamdulilah, nga def liñ la wax wala nga seet noo def. Bu dëppoowul nag, nga xam ni nit ñi danañ xam ni yow lii Pape Ngagne di la forcé wala lii madame Ndiaye di la forcé, ñoom Pape Ngagne ak madame Ndiaye ñoom ñoo nekkul ci dëgg. Damay bëgg di wax naan.
Barthélémy Dias Mais ñi ànd ak Barthélémy Dias, imam, xam nga lu ñu wax? Ñoom nee nañu mosuñu woon xalaat, nee na ñoom seen mosuñu woon sóoraale ni ci nguur bi nga xamante ni dinañ ci gis Sonko, gis ci Diomaye Faye, dinañ ci jàpp, dinañ ci daaneel ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias, parce que loolu dafa bokkoon ci combat bu ñu daan xeex ñoom ñëpp.
Mais ba non, wax jooju dama koy dagg. Kan mooy Bart ak lan la Ousmane ak Diomaye def Bart? Yéen dégg ngeen Bart fii di ko naan ana ñu ko woote woon gatsa gatsa, te ba ñuy woote gatsa gatsa ñoo ko àndoon ba Yàlla wël. Tey gis ngeen Bart dem biir këram di fecc naan élection, y a pas d'élection. Gis ngeen Bart génn na dem naa seeti Macky Sall, te boobu naru ko woon wax lu dul ne Ousmane Sonko daf ko feeñal ba pare muy soog a génn di def conférence de presse. Gis ngeen Bart di saaga Ousmane Sonko, gis ngeen Bart di dépassé Ousmane Sonko. Débat bi bu ñu ko jëmee ci Ousmane Sonko, li am solo mooy nañu seet liy yoon, ñu ne lii mooy yoon. Mais du ma nangu mukk ñuy xëy benn mbir dal ci kawam, ñu bëgg a jël mbir mooma sëf ko président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lam doon faj ci campagne électorale bi mooy ni acte yu ñaaw yu mu mos a gis la ñu ànd ak Bart def. Bart taxaw fëgg dënnam wane avant acte boobu di am, muy 80 personnes yu ñu jàpp ak ñi doon agressé, mu assumé ni ñi may àndal lépp lu ñu def man mii la. Waxul Bougane la, waxul ndaw si ñu àndaloon la, waxul ci sant Fall, mais daf ni moom mooy ak wëlbatiku ne danaa def li may def, dem dugg kasu. Yooyu du ngeen ci commentaire, ñi wax duñ ci commentaire, yii yëpp daje fi nag. Léegi ndax Ousmane Sonko day nekk président, Ousmane Sonko premier ministre, dañ koy wóolu, Jomaay wóolu ko, ñu wóolu Jomaay, Jomaay ñu def ko président de la République. Jomaay ni ci pour ma doxal ñi réew mi di doxal, président Ousmane Sonko la tànn pour mu nekk chef du gouvernement. Mais ministre de l'intérieur ci gouvernement ñu koy tuddee Ousmane Sonko la nekk, ministre de la justice Ci gouvernement Ousmane Sonko la nekk et tant d'autres. Léegi naka nga mën a taxawee Ousmane Sonko nekk seen premier ministre di leen sant? Ñeen ñi warut a waxee noonu, warut a wax ni bu leen santee dañoo war a def. Ah kay, bu leen santee dañoo war a def. Ousmane bu génnee di campagne, gis koo xamante ni dafa préparé pour jël armée, sotti essence ci réew mi, taal ko, di dagg ay loxo yi, di leen agressé, ñooña ay Sénégalais lañ, ay citoyens lañ. Ousmane am na droit ne nag arrêté leen, parce que def nañ nangami plainte. Diwa ngi nii taxaw manifester boppam, wane ni lii lay def ba pare dem tëddi kaso. Waaye Ousmane tontu ko, tontu ko ci ñi nga xamante ni noonu la ko war a tontu, ñu naan waru woon wax loolu.
D'accord, léegi imam D'accord, léegi ginnaaw loolu, tey ki nga xamante ni moom moo di Ngoné Mbengue, di première adjointe au maire de Dakar, toppoon ci ki nga xamante ni moo di Barthélémy Toye Dias, jamono jële moom mooy assurer li nga xamante ni moom moo di l'intérim, ndaxte xam nga ni nag mairie bi dafa am des affaires courantes.
wax ba ca Samba di ca Demba.
Ñu jëm également ci li nga xamante ni moom moo di seen vote budget, comme ni ko assemblée également tamit di defee. Donc ci li nu mel nag, ñoom mënuñu toog di seetaan li nga xamante ni moom moo di lu mel bloqué, en tout cas li nga xamante ni moom moo di les actions de la mairie de Dakar. Tax nag ba ñu installé ki nga xamante ni moom moo di Ngoné Mbengue, mu fas yéene assurer l'intérim en attendant ñuy xaar li nga xamante ni moo di décision finale bi tukkee ci cour d'appel. Ndax à rappeler que ni Barthélémy Toye Dias dafa saisir li nga xamante ni moom moo di la cour d'appel ngir rek ñu daal di xoolaat li nga xamante ni en tout cas moom moo di daan bi ñu ko daan, teggi ko li nga xamante ni moo di mairie bi. Yow, lu ni mel, ban jàngat nga ci am?
Waaw, est-ce que Ngoné Mbengue d'abord installé nañ ko d'abord? Maanaam tey dañoo woote woon ne conseil woo nañ leen, am loo xamante ni nar nañ ko waxtaanee ca mairie ba, mais waxuñu ne dañuy remplacer Barthélémy Toye Dias. Penda, damay rappeler ñi ñuy seetaan, am na ñetti nit yu fa war a jóge yoo xamante ni seen poste dañ ko war a wuutu. Marie Rose dafa war a am ku ko remplacer. L'ex maire de Patte d'Oie, suñu responsable des femmes boobu, dafa am ku ko war a remplacer. En même temps, Barthélémy Toye Dias en tant que conseiller, waxuma en tant que maire de Dakar, Barthélémy dafa war a am ku ko war a remplacer. Su ma juumul sax, Birakan Ndiaye, su ma juumul laa wax ci li nga xamante ni maîtrise naa ko, Birakan Ndiaye mooy ki nga xamante ni moo war a remplacer.